Yebal benn malaayika. Malaayika mission mooy fa yunfaxu fiihi ruux, mu ëf ci xale bi ar ruux, ruux nit. Wa yu'maru bi arba'i kalimaat, mu digal malaayika yi ñu ñeent mu wax ci ndaw yi xale bu war a judd ci ñeenti baat yi, bi katbi rizqihi, aw wërsëgam nan la war a toll, dafa war a nekk aw wërsëg wala dafa war a digg wala dafa war a nekk faqiir, wa ajalihi, dafa war a judd sax wala dafa war a génn àdduna ci biir.
Tamrun min labanin. Xubzun min qamhin. Min qamhin.
أنا مسلم.
Fa
أنا مسلم. أصدق.
Am du am keneen, ku la daj du lambi leneen, ku la bañ du mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
Ku la am du am keneen, ku la bañ
du lambi leneen, ku la bañ du mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
Bismillaay ma fentati way ci góor gi yem Fas yéene xuus ci géew bi ngir bàkk mbër mi fi man.
jamono.
Ku la am
du am keneen, ku la bañ du lambi leneen, mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
ku la bañ du
Mooy Cheikh Al Khalifa wa Khalifatul Akbar, Khalifatu Rasulillah wa Khalifa Maodo Malick.
Ku la am du am keneen, ku la bañ du lambi leneen, mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
ku la bañ du
Fa hamdan li rabbika allazi astafa, astafaka min al-alamina ya Khalifa.
Ku la am du am keneen, ku la daj du lambi leneen, ku la bañ du mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
Ya Rabbi, yow mi tànn mbay def ko mbër mi ñu doy, ñoo ngi tàllal suñuy loxo, yow borom kun fayakun.
Ku la am du am keneen, ku la daj du lambi leneen, ku la bañ du mane keneen, Maam Cheikh Al Khalifa.
Di la ñaan nga boole ñoog Maam Khalifa Babacar, te sàmmal ñu sëtam bi Cheikh Moustapha mi ñu am.
Dernier programme bi muy côté partie culturelle bi. Donc duñ indi parce que thème yi dafa gudd tellement ba buñ bëggee taxaw tey exposé ko def conférence, mën naa wax que ne fii la ñuy fanaan. Donc façon bi ñu ko indee rek mooy ñu ko indee ci programme bi nga xam ne dafay dellu ci sous forme de question réponse. Dina permettre suñu cadets yi nga xam ne ñu war a def bokk ci Génie en herbe bi participer. Donc section par section lay doon, section bi nekk dina am ay représentants ñu fay jël. Donc moo tax ñu ko indi ci façon bi pour ñu mën a noter si ak question yi ak réponse yi, pour bu demee Génie en herbe bu ñu ko laajee. Am na aussi question pour un champion, boo tamit question ak réponse la, dinañ ko ci indiwaale. Donc dañuy bàyyi directement suñu ñaari tata yi ñu dugal ci, ñu indi ko incha Allah.
Tey dañuy ñëw, comme ni ko Bathie waxee, sous forme de question. Xam naa dañuy commencer ci dimension physique bi, ñu laaj suñu mbokk Anta. Ñu commencer ci première question muy lan mooy nit wala boog kan mooy nit?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Xam naa bu ñu nee dañuy synthétiser programme Colisée de l'éveil bi, dinañ tudd doomu aadama, tudd nit. Te xam nañ ni nit ak doomu aadama dafa am différence, parce Aadama tamit Yàlla moo ko créé, mais ëllëg ci suñu kanamu borom Yàlla nit la fay soxla. Donc ñu ni nit mooy mbindeef mi nga xamante ni si moom la Yàlla tànnal bopp. Donc mën nañoo wax comme ni ñu suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy waxoon, nee nañu ni Yàlla moo créé doomu aadama, mais nit mooy candidat.
Beneen question bi moo nekkoon yan mooy phase création nit?
Waaw, bu delloo ci phase création nit bi, ma xam naa ni mooy xadis bi nga xamante ni si moom la suñu mbokk oustaz doon jàngal sànq, te xam naa bu ñu ko mënee baamtuwaatal rek pour que.
Xaddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saadiqul masduq. Mu ne inna ahadukum yujmau xalqahu fi batni ummihi 40 yawman fa yakunu fi dalika alaqatan misla zalik, summa yakunu fi zalika mudghatan misla zalik, summa yursalu lmalaku fa yunfaxu fihi ruuxu wa yu'maru bi arba'i kalimatin fi katbi risqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw said. Mu ne Abdullah ibn Mas'ud moo ñu nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko, te yonente bi mooy ku dëgg ku ñu war ko dëggal. Mu ne doomu aadama dina def ci biir yaayam 40 guddi, 40 guddi yoo xam ne dina nekk ndox bu mu jógee ci baayam, jóge fa nekk lumbu deret, bu jóge fa nekk suux 40 guddi. Bu defee ba 40 guddi yooyu yëpp jàll nag, ci la Yàlla di yónni malaayika bi mu ñëw ëf ci moom ruux, dugg, ñu digal ko ci malaayika bi ñeenti baat, mooy kii nii wërsëgam nan la war a toll, ay atam nan la war a toll, jëfam nan la war a mel, day texee di wala day texe.
Yan mooy cinq sens yi ak lan la ñuy jariñ ci nit?
Waaw, bu ñu nee cinq sens yi mooy alxawasul xams, mooy bët, maanaam daaj bët nga xam ne mooy organe. Bu ñu nee cinq sens yi mooy le toucher, maanaam nga làmb daal di daj, la vue nga xam ne mooy dangay xool gis, ak le goût mooy daal di mos xam lan mooy goût li nga mos lan la, ak odorat mooy nga xool daal di xeeñtu ba merci nga daal di xeeñtu, ak ouïe nga xam ne mooy déglu, nopp mooy organe bi.
Waaw, beneen question bi moo nekkoon nan lañ mën a développer yaram?
Yaram mën nañ koo développer ci ñaari façon, mën nañ koo développer ci def sport ak ci alimentation.
Yan élément ñoo formé nit? Ñoo nekk ci biir nit?
Élément yi formé nit mooy yi ñu tuddee anaasirul arba, muy terre nga xam ni mooy maanaam matière, mën naa dellu ci wàllu ay muscle yaram ak os ak ndox mi nga xamante ni si mooy day de bu fekkee ci yaram la ñu ngi koy gis ci deret. Air nag bu fekkee ni mooy buñ tuddee air dañ naan respiration, ak safara mi nga xamante ni si mooy énergie yi nga xamante ni si ci li ñuy lekk lañ koy jëlee. Waa, xam naa kon ñu jàll ci loolu moo doon dimension physique bi, question yi nga xamante ni si dinañ leen ko posé. Xam naa kon ñu jàll ci dimension mentale bi, ñuy laaj suñu soxna Salimata Seck lan mooy cerveau.
Cerveau buñ ko waxee mooy xel, mooy élément bi Yàlla jox nit ki pour mu koy niital ba mu xam fu muy teg tànkam. Te buñ xoolee xel dafa am ay rôle yu bari comme xalaat, mémoriser, fàttaliku wala analyser wala imaginer. Ñu ngi koy xel ci bopp la nekk. La il cervello si trova nella testa, comme ni ñu koy waxee.
Waaw, ñu ni ñaata partie la xel bi di subdivisé?
Waaw, xel dafa am ñeenti partie: lobe frontal, pariétal, occipital ak temporal. Lobe frontal bi moo nekk partie bi nga xamante ni si day dimbali nit ki pour mu wax ak émotion yi muy yëg ak xalaat. Lobe pariétal mooy lobe bi nga xamante ni si daf lay utiliser, mooy comme sànq ni ko Anta waxee, cinq sens yi. Beneen bi mooy lobe occipital, mooy bi nga xamante ni si daf lay dimbali pour à travers gis bi ngay gis ngay xalaat wala ngay jox information sa xel.
Beneen bi mooy lobe temporal, mooy bi lay interpréter loolu dégg bi li ngay dégg wala li nit ki di wax, ni nga koy interpréter sa xel. Lobe temporal moo lay dimbali si loolu.
Bu ñeenti lobe yi jàllee, xam naa ne.
Waa, bu weesoo ñeenti lobe yi, am nañ yeneen ñaari partie, muy tronco cérébrale ak cervelletto. Tronco cérébrale moo nekk partie bi nga xamante ni si daf lay dimbali pour nga yëngal sa yaram, movimento del corpo la lay jàppale. Cervelletto bi nag moo lay dimbali pour nga def ay mouvement ak équilibre.
Xam ngeen ku wax ni ku wax cerveau daal di wax xel, donc ñu lay laaj lan mooy xel.
Xel, comme ni ma ko waxee sànq, mooy système opératif bi nga xamante ni si moo nekk ci sa biir bopp et mooy dimbali nit ki pour muy xalaat, pour muy analyser, muy imaginer wala muy def calcul ak lépp lu mu mën a doon.
Ci sa biir wax da nga ni xalaat, lan mooy xalaat?
Xalaat mooy li lay jàppale pour nga refléter, génne résultat.
Waaw, personnalité nag mooy lan?
Boo waxee personnalité, personnalité mooy identité nit ki. Personnalité bu manqué, nit ki du am identité. Moo tax personnalité dafa fondamental ci nit.
Ci Colisée bi ñaari baat dafa ñëwoon, muy conscience ak inconscience. Ñaari baat yooyu ñooy lan?
Conscience ak inconscience ay mën nañu wax ni mécanisme de riconoscimento la, xàmmee ak ñàkk a xàmmee. Boo xoolee conscience moom, système de confirmation la, comme ni ko Mame Cheikh waxee woon ci Colisée bi, ni mooy système bi nga xamante ni si boo demee bay def dara, mooy ñëw ni la est-ce que wóor na. Comme booy supprimer benn image ci sa téléphone, bala nga kaa supprimer danaan la c'est sicuro ba xam si wala non. Loolu mooy conscience. Inconscience nag mooy maanaam mooy opposto conscience. Moom dafa égoïste, moom bànneexu nit ki rek moo ko ñor. Te boo xoolee ci capacité physique ak capacité mentale, capacité physique inconscience lañ ko jox, muy affinité. Bu fekkee capacité mentale nag moom conscience lañ ko jox, ndax conscience lay soxla pour mën di génnee réflexion yi muy def ci xelam. Xam naa dañuy dem ci partie spirituelle bi, ñu laaj Maam Anta lan mooy spiritualité.
Waaw, bu ñu nee spiritualité, dégg nañ suñu capitaine mu ni ñu mooy intimité bi nga xamante ni si moom la nit ki di am ak suñu borom.
Lu tax nit ki soxla Yàlla?
Waaw, nit ki soxla na Yàlla parce que pour instaurer benn équilibre ci dundam, ma pour ci gàttal pour jox sens dundam.
Léegi ñu lay laaj foofu noonu, avant religion bi ñëw, nit ñi lan lañ daan jàpp?
Ay xërëm wala jant bi wala ngelaw li wala ay montagne yu demee.
Beneen question bi moo nekk comme dañoo laajte avant diine bi ñëw lan lañ doon jaamu, ñun jullit ñi ñun lan la ñuy jaamu?
Waaw, ñun jullit yi Yàlla la ñuy jaamu, mooy Allah.
Léegi à travers lan ñun lañ mën a dundee suñu diine?
Suñu diine, waaw, suñu diine maanaam spiritualité mën nañ koo dundee comme li ñu nekk di def nii, moo xam ni ay daayira la wala ay daara ngoon, di jàng taysiir, di jàng alxuraan ak wala ngay déglu musique yoo xamante ni si arabe la, donc dina la xiirtal ci suñu borom.
Waaw, ñu lay laaj foofu lan mooy guide spirituel?
Guide spirituel, bu ñu nee guide spirituel ci suñu cas dañ naan Serigne Moustapha Sy, parce que moom mooy suñu maître, moom mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Donc mooy nit ki nga xamante ni si moom la ñuy topp pour mën a egg ci Yàlla.
Beneen bi moo nekk lan mooy ruux?
Ruux benn élément la bu immatériel bu am ay dimension yu bëri. Léegi ruux boobu dinañu servir pour dund, pour communiquer ak Yàlla suñu borom. Mais ci biir loolu dañuy ruux dafa am ñaari énergie, muy énergie positive ak énergie négative.
Waaw, comme ni nga ko waxee, lan mooy bénéfice su spiritualité ak ba xam matériel la wala dafa immatériel?
Waaw, spiritualité lu immatériel la te dañ koy Niñ koy atteindre mooy avec méditation. Moo tax ñu faral di wax naan pour que bu fekkee da ngaa bëgg sa ruux évoluer wala sa wàllu spiritualité gën a yokku, da ngay faral di wéet. Te bénéfice yi nag mooy nga jéem a xool suñu borom ba pour mën a egg si moom.
Waaw, xam naa partie spiritualité bi foofu la yemoon. Xam naa dañ leen delloo kàddu gi, képp ku am question